Shaqiyun, kuy dekki rek texee di, wal iyaadu billah, wa saidun, ak kuy dekki rek dal di texe. Fa ama alladina, ndaal ñi nga xam ne shaqu, texee di nañ, ñooñu day fa fi naari, ci safara la ñuy nekk. Lawum, ñeen leen, fiyaa, ci safara, zafirun, ay hajjat, wa shahiqun, ak i ngixal. Hajjat mooy ni nga xam ne noonu nit ki di noyee, ngelaw liy génn bu baax. Shahiq mooy ni muy xëccee muy dugg, muy noyyi goo xam ne ni noyyi mbaam lay doon. Xaalidina, ñi di way beelu, fiyaa foofale, maa daamat, fekk sax na, samawaatu, asamaan, wala dog suuf. Maanaam ñu yàggee fa ni asamaan suuf yàggee la bëgg wax. Illa ma shaa rabbuka, lu mooy la neex na sa borom. Inna rabbaka, naka sa borom, faalu naa ji def la, li maa yuridu, ci lu mu nam. Wa ama lazina, ndaal ñi nga xam ne soido, texe lef na leen, fa fil jannati, ci aljanna, xaalidina, ñi di way sax, fiyaa, ci aljanna, maa daamat, feeg sax na, samawaat, asamaan, wala dog suuf. Maanaam lu yàggee noonu, illa ma shaa rabbuka, lu may lu neex Yàlla, ataan, ak may la, xeyra majzuzin, boo xam ne duhul lu ñuy dagg, may la goo xam ne du jeexati. Kon nag yow yonent bi, falaa takku, bul nekk, fii miryatin, ci sikk, bi ma yaabudu, ci la dana jaamu ko, haawulaay ñii, ndax ñoom maa yaabudoona, déet ñuy jaamu, illaa lu may xiram boo xam ne kama yaabudu, naka dana jaamu woon ko, abaahum, seen bàyyi, min qablu, ci jëkk. Way naa ñun la moo foohum, way matal lañu, nasiibahum, seen cër, xayra manquusin, duhul lu ñuy wàññi. Wala qad aateenaa, joxoon nañ Musa alkitaaba, téere ba, faxtulifa, wuuteef, fii foofale, walaw laa kalimatun, donte ko nag baat, sabaqat, boobu jiitu na, min rabbika, bàyyee ko ci sa borom, la qudiya, kon tey dogaleef wala atteef, baynahum, seen diggante. Wa innahum, naka ñoom, la fi shakkin, way nekk lañ ci sikk, minu, ci moom, muribin, ñu tarji ak sikk. Wa inna kullan, naka képp ci ñii, lama lay waffiyannahum, dana matalal leen ko, rabbuka, sa borom, amalum, seen jëf. Amul képp kenn lu may ku ci nekk Yàlla dana la fay say jëf, matalal la ko te dara du ci wàññeeku. Innahu, naka Yàlla, xabirun, aji deñ kumpa la, bima yaamaloona, ci la danañu def ko. Bay na loolu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na aaye bi moo ko tax a gaaw a be jaaw, ndax moom masula jaamu xiram, masula fekkee am po, masul seetaan fu ñuy foye. Nee na ñaari yoon laa ko mës a bëgg, ma yitte woo ko, wax ki may àndal ne ko: tey de yaa may xaar ci sama gàtt yi, am na céet gu am ci Màkka, ma seetaan yi, tëgg ma ak fecc ma. Mu ne loolu ma wax loolu rek, dem waa ji di ma xoolal li may sàmm. Ma dugg ci dëkk bi, ñu ne ah, tàmbaleeguñu. Mu ne ma làqu ci benn koñ ca ker ga rek, ndeke nelaw naa ba ñooñu ñëw ba tëgg fecc fo ba tas ba tasaaroo. Ma daal di yeewu, ñu ne ñiy jeexal nañ. Ma ne baax na ba beneen yoon. Ma dégg tig céet ne ngóor si xaar ma fi, xaar ma fi, waaye tey day moom fokk ma seetaani ko. Mu ne ma dem, ñu ne fii de la ñuy ñëw, waaye ñëwaguñ. Ma ne ah, kon xaaral ma noppalu fale ba gaa yi jóg. Ma dem rek toog nelaw ba nit ñi fo ba dem. Mu ne man fo sax masuma koo seetaan, masuma sujootal xiram, masuma jëlaale li jaambur, masuma wax lu ñaaw. Anas ne na moo ma yar, waaye boo defee lum lay yeddee sax danaan sa jëbi taq na suuf, maanaam tey day daanu nga, tarxis nga daal, waaye mosul wax lu ñaaw. Ma mel noonu, Yàlla yónni ma, ma jël yónnente gi waa jottali ko nit ñi, sama bakkan xaw cee des. Uqbata ibn Abi Muhitin dëgg ci sama loos, fekk maa ngi julli ba sama bët yi di bëgg a génn. Abu Jahl fekk ma may julli, mu sotti ma mbaquk nag boo mbaquk gëlëm goo xam ne dafa nëb. Ma nekk ci loolu, ñu génnee ma sama dëkk. Fa laa juddoo, lu war a mat sama 30 maam, amu ci kenn ku mas a dëkk fu may Màkka. Ñu xëy génnee ma fa ngir sama diine. Loolu yëpp ma def ko. Ñu ne waaral say baay, ma waar samay baay. Sama baay tax ne ma tabban laka, Ali haza ji, Ali haza daawtana. Ma dem Taayif, nga xam ne samay mbokk lañ, ñu génnee ma, xiir xiir ci man ay xaj ak i gune ak i dof, ñu di ma sànni xeer ba xaañ ma. Lii yépp ma def ko, Yàlla naan ma Muhammad jubal nag. Lii moo ko tax a ba jaaw ne na. Yàlla ne ko fastaqim, jubal, kama umirta, naka digaleef la, jubal ci li ma la digal.
Mu ne loolu bi mu ko xalaatee ak fi mu jaar yépp, ñu tegal ko ci loolu, loolu la xalaat. Nee na ba ay kawaram dal di tàmbalee weex. Istiqaama nag mbir la mu jafe, ndax istiqaama mooy imaanu bil xaybi, ragal Yàlla fu kenn nekkut, ragal Yàlla bee gëm, ragal Yàlla bee gëm yi nga xamut, yi nga mënul gis, gëm aljanna xamoo nu mel, gëm Yàlla mosoo ca teg sa bët, gëm yonent bi fekkee woo ko, dañ laa wax ne lii la wax rek nga gëm ko. Mu ne fokk imaan bil xaybi googu am. Gannaaw loolu istiqaama day sàkku nga gëm téere bi, nangu li muy wax. Istiqaama day tekki xeeti jaamu Yàlla yépp nga di ko def. Istiqaama dafay tekki lépp bépp lépp lu ñu werante nga déglu ci alquran, su ca waxut nga déglu ci sunna, suñ xasee wax nga daal di nangu loola, dootoo ko bañ. Kon istiqaama benn daraja la boo xam ne bu kowe la. Boobu nag daraja bu kowe boobu nga xam ne istiqaamatu fil aada wal istiqaamatu fil qalbi wal aqli wal xawaasi, boobu daraja aliya la. Nga jub ba nga xam ne say loxo luñ def topp Yàlla la, say tànk noonu, saw làmmiñ, sa bët, mooy da ngay topp Yàlla, lab ci moom ba nga xam ne soo xoolee Yàlla la, boo déggee Yàlla la, boo téyee Yàlla la, boo doxee itam nekk Yàlla. Istiqaama boobu nag lañ ko digal, muy degré boo xam ne bu kawe la. Di waxoon na ko Yàlla, waxoon na ko yonent Yàlla Muusa, waxoon na ko Haaruna itam, waxoon na leen qad ujiba daawatukuma fastaqima, mu tegal leen ci ne wala tabiaani sabila lazina la yaalamuun. Kon istiqaama nekkut loo xam ne lu yomb la, ndax alquran a ngay wax naan inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala taxzanu. Ñëpp ñi nga xam ne dañoo nangu ne Yàlla mooy seen buur te ñu jub, ñooñu aljanna moo leen di ñeel. Istiqaama fokk ruuxu gi itam nangu ko dal di jub. Istiqaama fokk bakkan bi nangu ko ba nga jot darajey nabiyin ak sadiqin ak shuhada wa xasuna ulaika rafiqa. Loolu moo di al istiqaama. Moom la Yàlla sant yonent bi ne ko istaqim kama umirta, yow mi nga xam ne yow laa yónni, waaye du yem ci yow moom istiqaama, waaye wa man taaba maaka min al muminin, ak bépp julit boo xam ne mu ngi ci diini ji na mel loolu. Ku am istiqaama nag doo bew, ku am istiqaama doo réer, ku am istiqaama doo jéggi dayo, ku am istiqaama doo moy sa borom. Li fépp fu ñu la rëddal ci loola ngay jaar, yoonu njub rek ci ngay mas a jaar. Loolooy istiqaama. Nit bu ko amee dafay dal di muñ, mu ndax muñ ngànnaay la woo xam ne mën naa musal nit ci jàqere. Ku mën a muñ du tiit. Loolu la moo tax yonent bi ne as-sabru nisful imaani. Ku am istiqaama day saxoo julli, day saxoo julli mooy ci ñaari peti bëccëg ba, bëccëg bi fi muy tàmbalee da nga ciy julli, fi muy jeexee da nga fa julli, biir guddi gi da nga ci julli, biir bëccëg bi itam da nga ciy julli. Aqimi salaat tarafay nahaari wa zulafan min al-layl. Loolu ko am istiqaama moo koy def. Loolu la alquran di wax ne itam na nga julli julli aqimi salaata li duluki shamsi ila gasaqi leyli wa quran alfajri inna quran alfajri kaana mashhuda. Ak waxat wax na ba tey aqim inna salaatal fajri kaana mashhuda, maanaam mashhudan min al malaayika la bëgg a wax, malaaka yi dañ koy fekkee. Wax na itam ne taxawalal julli, ndax boo jullee dana far yu ñaaw yi ngay def, ndax inal xasanaati yudhibna sayiaati. Dafa amoon benn waay mu dajeek benn jigéen, mu fóonante ak jigéen ja te nekkul soxnaam. Mu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man dey def naa bakkaar, ndax fóonante naag jigéen joo xam ne jàmbur la ci man. Yonent bi ne ko ndax bi nuy julli léegi fekkee nga ko? Mu ne fekkee naa ko kay. Mu ne jàppoon nga? Mu ne waaw. Mu ne julli woon nga ak nun? Mu ne waaw. Mu ne kon boobu bàkkaar Yàlla raaf na ko. Loolu la Yàlla wax na ne aqimi salaata tarafay nahaari, ak li Yàlla wax na ne inal xasanaati yudhibna sayiaati. Mu ne hiya liman amila biha min ummati. Waa ji ne ah, Ndax ma siiwal loolu? Mu ne déet, waxuma nga siiwal ko, waaye hiya liman amila biha min ummati. Mu ne man rek la loolu jagu, def bàkkaar rek julli ñu baal ma ko, ndax man dong la? Mu ne ko déeréet, hiya liman amila biha min ummati ila yawm alqiyama. Loolu lay wax ne fastaqim, jubal, kama umirta, naka digaleef la, wa man taaba, ak képp ku tuub na, maaka, ànd ak yow, wala tatxaw, bu leen bew, innahu, naka Yàlla, basirun, aji xam la, bi ma taamaloona, ci la da ngeen def ko. Wala tarkanoo, bu leen jeng nag, ila ladina dalamoo, jëm ci ñi tooñ. Bu ngeen ko defee, fa tamassakum, sabab sa dana laal leen naaru safara. Wa ma lakum, de di ñeel leen, min dooni laay, ku dul Yàlla, min awliya, ñuy méngoo seen mbir, su ma laa tunsaruun, topp deefu tere leen walis mbugalam Yàlla. Wa aqimi, taxawalal, salaatu, julli, tarafay nahaari, ñaari cati bëccëg ba, wa zulufan, ak daggiit, mina layli, ci guddi. Inal xasanaati, naka yu baax yi, yuzhibna, dañuy deme, asayiaati, yu bon ya. Zalika, loolu, zikra, ak waar la, li dakirin, ñeel ñi waaru. Wasbir, muñal, fa inna laa, naka Yàlla, laa yudiu, du sànk, ajral muxsinin, yoolam ñi nga xam ne ñoo rafetal seen ak jaamu Yàlla. Bay na loolu, mu ñëw ci xeet yépp, lan moo leen alak? Li leen alak mooy ba ñu yónnee yonent, dañoo bañ a topp loola, Yàlla alak leen. Mu ne falaw laa kaana, te nekk, min al quruni, ci maas, min qablikum, ñi leen jiitu, ulo quwa baqiyatin, di borom ay ndesit, te ñu des fi benn benn des ci seeni sët, yéen xaw na ñuy tere, anil fasaadi, ci yàq, filar di ci suuf, illa qalil, lu mooy lu tuuti, mi man an jëy naa, ci ñu musal, minum, ci ñoom. Lu teewoon xeet wu nekk am ñu fa des di digle lu baax, di tere lu bon, loolu mooy tax du ñu alku. Buñ bàyyee loolu rek, bu alku ñëwee, ñoom ñëpp lay yóbbaale. Wa tabaa, topp na, la dina ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ, maa utrifoo, la xéewaleef ne leen ko, fii, ci moom, wa kaanoo, ñu nekk, mujrimiin, di def kati bakkaar. Wa maa kaana, nekkut, rabbuka, sa borom, li yulika, di alak, alqura, waa ab dëkk, bi dulmin, ngir tooñ, waa luhaate, waa dëkk ba, muslixuun, way yéwénal lañ. Feeg dëkk ba ñu yiwang fa di wax lu baax rek, Yàlla du leen alak. Waaye bu fekkee ne ñëpp bokk di bon, bu alku ñëwee yóbbaale leen. Walaw shaa, bu neexoon, rabbuka, sa borom, la jaala, mu def, naa sa nit ña, ummatan, ñuy xeet, waahidatan, bu di wenn, walakin wala yazaaluun, waaye du ñu dañ, muxtalifiina, di way wuutee, illa man rahima, lu mooy ko yërëm na ko, rabbuka, sa borom. Walidalika, wuute booboo tax, xalaqa, mu bind leen. Wa tamat, man na, kalimatu rabbika, baati sa borom bi mu waxoon ne la am la an na, wallahi dinaa feesal jahannama, safara, mi la jinnati, ci jinne, wa naasee ki nit, ajmaina, mboole seen. Wa kullan, képp ci yonente yii, naqussu, ñun ñoo koy nettali, aleyka, ci yonente bi, min an bàyyil xayb, min an bàyyil rusuli, mu bokk ci soloy yonente yi nga xam ne ñoo weesu woon, ñu nettali ci loo xam ne maanu sabitu, boo ko xamee ba xam fu ñu jaaroon ak niñ leen mbugalee woon, niñ leen nattoo te ñu muñ. Yow yonente bi, boo ko xamee, loolu dana nekk loo xam ne nu sabitu, danañ ko saxalee bii ci loolu, fuaadaka, sa xol. Wa jaaka, dikkal na la, fi haadihi, ci bii, alxaqu, dëgg, wa mawizatun, ak waar, wa zikra, ak waaru, lil muminina, ñeel jullit ñi. Waqul, waxal, li li dina ñeel ñi nga xam ne laa yuminuuna, gëmuñu, nga ne leen kon nag i'malu ala makanatikum inni amilun, def leen lu leen neex, mayit maa ngi def li ma Yàlla digal. Wantadiroo, mu ñandiku leen, innaa, ñun, muntadiruun, way mu ñandiku lañ. Walilaahi, ñeel na Yàlla, xaybu samawaati, li faddu ci asamaan, wala ardeeg suuf, way lay jëm si na ci Yàlla, yurja'u, la dee fi delloo, alamru, mbir, kulluhu, lépp. Faabudhu, jaamul Yàlla, wa tawakkal, nga sukkandiku, Ali, ci moom. Wa ma rabbuka, def sa borom, bi gaafilin, mu yaa ji bàyyi ngir càggante, amaa ci li nga xam ne taamaloona, da ngeen def ko, Yàlla bàyyi ko, bind na ko, dana leen ko fay. Yusuf alayhi salaatu wasalaam, Makka la wàccee, 100 aaya ngi ci 11. Suratu Yusuf lu wutewul ak saar yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Maanaam dana nettali lu bari ci ay qissa, waaye li muy nettali yépp, li muy bari bari, ci benn qissa lay doon, Bu aji ci Yuusuf miñ tuddee saar wi. Saar wi daanaka solo Yuusuf moo ci gën a bari. Ni mu ko nettalee it, masu koo nettalee benn xissa ci wenn saar. Andi na ci itam ay kawtéef ak i kéemaan yu jar nit waaru ci. Li nga xam ne mooy feeñ ci xissa bi mooy bijj gisi doomu aadama yi ñu xool ci kawnu bi ba xamee ci seen borom. Dana ci feeñ ay waaru ñeel doomu aadama. Dana ci feeñit xarisatul xubb, nit ak li koy xiir ci li mu bëgg. Dana ci feeñit li nga xam ne mooy fiir, mbirum añaanit diggante nit ak nit ak mbokkam dana ci feeñ. Pexe ak wuruj dana feeñ ci xissa bi. Doomu aadama ni muy gaaw a woyoo ci bëgg-bëggi bakkanam, ndax bëgg-bëggi bakkan léeg-léeg dafay muur am xel. Ak it nag soo toppee bakkan ci yi mu bëgg, rëccu ni muy gaaw a ñemee ci ñëwee ci yow gannaaw ga. Loolu lay nettali. Yusuf Ibnu Yaqub, Yaqub Ibnu Ishaq, Ishaq Ibnu Ibrahim, Ibrahima Ibnu Azar, min aslin ibri wala min aslin mën ngaa wax baabili. Yusuf, Yaquba dafa dellu woon Dijlata ak Furaat seeti ay maamam ak i najaayam. Najaayam may ko ñaari jabar, ñaari doomam. Ñaari doomam la ko may yu bokk ndey ak baay. Yooyu lañ may Yaqub. Doom ju ci nekk baayam may ko benn jaam bu jigéen bu koy liggéeyal. Yaquba ñëw denc ñaari doomi ndey ya, dencaale seen ñaari jaam ya, muy ñeent. Ñaari jabaram ya nag, kenn ci ñoom moo jur Yuusuf ak Binyamin, kenn ci ñoom ñoo jur Robil ak Yahuza ak ñenn ña. Ñeneen ñaari jaam ya ñoo jur yeneen i doom ya. Asabiya tàmbali nag, doomu Yaquba yi yemaleetuñu leen. Yàlla jox na Yaquba 12 doom yu góor ak ñaar, ñépp màgg mat mu kàllaf. Yàlla def ñépp ay ambiyaw. Yusufa rek moo ci nekk rasul, moo ci nekk nabiyu, nekk rasul. Ñi ci des yépp ay ambiyaw lañ. Aladibul Abbas yi wax na ko ne na wa kulluhum sulaha. Yusuf nag yaay ji dafa yéex a am doom ba magu yaayam am ay doom yu mag. Yàlla door ko jox Yusuf. Yàlla xamal Yaquba ne dugg ne gile moo lay doon na ci risaala gi ak nubuwa gi. Yaquba xam loolu nag, Dal di fonk Yusuf lool, bëggul kenn laal ko. Kañaan dal di tàmbali ak fiiraange ak kañaan. Ñu dal di ne gune gii daal moom la góor gi gën a bëgg rek, xaw ma lu tax. Ponkal yu toll ni ñu nekk fi man lu nekk, mu jël gune gu ndaw gi rek teg ko suñ kaw. Yusufa dem bee tàmbali am ay 15 at. Bés bu nekk fu mu fanaan, Yaquba ci wetam lay fanaan. Mu daldi yeewu ne: "Bàyyi, gént naa lu yéemu." Mu ne ko: "Lu mu doon?" Mu ne: "Fukki biddiw ak ñaar ak jant ak weer ñu sujjóot ci sama ron tànk yi." Yaquba ne ko: "Bu ko nettalil sa mag yi de, ndax danañ la añaanee te loolu mbir mu rëy la, bu ko wax kenn." Mu ne ko: "Waaw." Ñu toog ba ñu toogee benn jëmmi saa, xale yi ne Yusuf daal nañ ko sàkkal pexe. Gannaaw gi yaayam am beneen doom ñu tuddee ko Binyamin. Ñu ne nañ ko sàkkal pexe, ndax gis nga nit ku añaan, nit ku añaan li nekk ci xelam yépp moo di ne feeg diwa ngi fi, man duma am li ma war a am. Te nag Yàlla lottul ci diw nekk fi, nga nekk fi, ku nekk am li mu war a am. Waaye kuy añaan moom day wax rek ne diw mii na fi jóge, ndax su fi nekkee duma jot ci lii. Moo tax ñu ne nañu ko fexeel wala ñu rey ko, su ko defee gannaaw ga ñun danañu yiw, danañu baax. Waaye feeg noo ngi fi, góor gi du bàyyi kenn mu baax. Ah, ñu ne baax na. Ñu ne kon nag dañuy fexe ba àbba gune gi rek, dem ak moom ci àll bi. Su ñu demee ñu rey ko rek, ñëw wax dara. Ñu ne loolu de pexe la. Ñu daal di ñëw ne góor gi dañu bëggoon a ànd ak Yusufa doxantu ji. Góor gi ne: "Ah, man dey wóoluwuma leen ci de. Tey ragal naa ngeen dem ñëw naan ma till lekk na ko." Ñu ne till lekk suñ rakk, te Yahuza ma ngi ci suñ biir, bu xaacu sax till dee, loolu kay du mën a am. Ah, mu ne baax na, dem leen. Gaañe dem. Bañ yeggee, li ñu njëkk a wax mooy nan ko dóor ba mu dee. Ñenn yi ne quand même rey nag ëpp na, waaye nan ko sànni ci teen bi nga xam ne suñ maam yi ñoo ko doon gas, bënnul, amul ndox. Teen boobu lañ koy sànni. Ñu ne loolu sax moo tane. Ñu jël Yusufa sànni ko ca teen ba. Ñu ne waaw, bu ñibbee lu nuy wax? Fekk summi nañ mbubb si, téye ko, sànni ko. Ñu ne bu ñibbee ñu ne góor gi till lekk na ko. Ñu daw seen gën a till dàq ko ba jot ko, dóor ko bee till gi nacc, jël mbubbi Yusuf taqal ko ci till gi, xeeñal mbubb mi xet ak till, taxañ ko nag ñëw. Ñu nga ñëw nag fekk jant baa ngay so. Ñu ñëw nag di jooy jooylu: "Bàyyi, ñun danoo dem jël Yusuf bàyyi ko ci suñu yére ya, mu di ko wattu, till ñëw lekk ko, mbubb maa ngi nii, xamuñ dag ñu gëmam déet, waaye noonu la ko till def." Yaqooba ne: "Eh, li ma leen waxoon rek, wóoluwuma leen ci, waaye yéen seytaane moo leen rafetal li ngeen def, ngeen def ko. Xanaa xamu leen ne till, rabi àll bi yépp araam na ci ñoom ñu lekk yàpp yonent. Te sama doom ji wóor na ma ne yonent la. Waaye nag maa ngi muñ, muñ gu rafet."
Yàlla nag laay ñaan mu dimbali ma ci li ngeen def. Waaye xam naa ne def ngeen li ngeen naroon rek. Ah, Yusufa nga ca teen ba. Yaakaar nañ ne léegi dee na, Yaqooba fàtte na ko. Am ay gaay nag yu jaar foofu, ñu nga jëm ca marché Égypte ba, Misra, di jaay. Ñu noppali ko, ñu ne nañu rooti, ñu yebal kenn mu dem. Ba mu yooree baagam bi rek, Yusufa jàpp ci goj bi. Waa ji xëcc nag mu diis, mu ne ndox la. Ba mu yëg si rek mu xool ko, dal ne: "Ah, bushra ya haza gulaamun." Eh waay, maa ko bég waay, am na ab jaam. Daal di ñëw ne gaa yi: "Kii maa ko moom." Gaa yi ne ko: "Doo ko moom de, ñun ñoo la yebaloon nga rooti, ñun ñépp noo ko moom. Buñ demee nu jaay ko." Ñu ñëw nag dugg dëkk bi, génne Yusufa ci marché bi. Ku ko xool rek ne: "Ah, kii jaam, kii rafet ba mel ni doomi buur." Gaa ñi nag dajewaat ne: "Ah." Am ñu ne: "Man de bokkuma ci, moomuma ko, yéen rek la woon." Ñu ne: "Man de bokkuma ci, foruma ko de." Ñu bàyyee ko waa ji ak ñu tuuti, ndax ne nañ gune gii ni mu rafetee ak ku ñëw wax loolu, ku ko fi toog di ko jaay balaa jar ay mbokkam fekk la fi nga dee. Ñu ne kon nag, waa ji ne: "Kon de lu ma ci nit fay rek ma jox ko." Ñu wanteer ko rek, benn waay ñëw rek, ndax biñ koy jaay bëggatuñ, soxlaatuñ ko yore, kenn bëggatu ko moom. Azizu Misra ñëw ne: "Waaw, yow looy jaayee lii?" Waa ji wax ay dërëm yu néew rek, lu mel ni 3 dërëm wala 6 dërëm. Mu jox ko rek, mu jox ko Yusuf, mu yóbbu ci kër ga. Ba mu ñëwee mu ne jabar ji: "Ah, man de jëndal naa la benn xale ca marché ba. Maa bëgg nag nga teral xale bi, ndax xale bu rafet bu baax la. Te it amat na mu jëriñ ñu, wala boog nu def ko sax doom, ndax amunu doom." Ndaw si ne ko: "Loolu day baax na." Zaliqa dal di jël Yusuf. Yàlla nag ne loolu dafa teg foofu Yusuf, ndax mu di fa yaru ba ca kanam, mu jàngale fa administration ak mbiri nguur, ndax dafa nar a yore nguur gi. Kon nag na ko jàngee ci kër premier ministre bi. Yusufa nekk fa ba mat mukallaf, ba mat góor. Waxtu wu ñu indee mbiri comptabilité mu defal leen ko. Bu ñu indee lu ñuy bind, Yusufa defal leen ko. Ñu yar ko ci liggéey boobu mu mën ko nag. Yusufa mën na mukallaf, rafet na, yérey buur lay sol. Jabari buur bi nag léegi xelam a ngi ci Yusuf rek. Léegi nag xamul nu muy def. Mu daal di ne: "Kii daal, xaalal ma bàyyi rek. Firawna ngi tukki ànd ak premier ministre, bu ñu demee rek, balaa mooy ñëw ma fexe rek ba jotee gune gi le." Premier ministre bi tukki na, ànd na ak Firawna, moom Aziz. Mu daal koy woo, Yusufa ñëw, mu dugg ci néeg bi, tëj. Ñu jàll ba ca kanam, mu dugg, mu tëj. Jàll ba ca kanam, ñu dugg, mu tëj nag, ñoom ñaar rek ñuy waxtaan. Ndaw si summeeku nag ba dese yére yu woyof nag, nga xam ne yaramam dara suturloo tut. Yusufa nag ma ngi ragal bay lox. Mu daal di ne ko: "Hayta lak, waaye ñëwal ci man. Waxambaane wu toll ni yow, jigéen ju rafete ni man, may summeeku ngay lox. Hayta lak." Yusufa ne ko: "Man de dama muslu ci Yàlla daal di wor, ndax it sama borom ni mu rafetalee sama mbir, man daal duma wor." Kooku am na ñaari prix ci waxu Yusuf. Benn, Azizu Misra mi ko indi te defu ko comme jaam, def ko ni doomam. Mu ne kooku daal, innahu rabbi ahsana maswaaya, ni mu rafetalee sama saxuwaay daal duma ko wor. Wala fekk boromam bi ko bind, def ko mu nekk yonent di doomu yonent, ñu sànni ko cib teen, mu sàmm ko ba deewul, indi ko fii te kenn jaamalu ko.
Mu ne ni ma Yàlla def daal duma ci teg di ko moy.